Yaraa ko mag, Anta Sekk ko mag, Daaraa ko mag, Faaloo ko mag. Jamono yi nga xam ne ñu ngi xare xareb cax réew di 1796 te Siré demoon ca ànd ak Sayib ak mbokki Kajoor yi, mooy xare boobu Amari Ngoone Ndeela doon xeex ak sëriñ Kajoor si. Te jóge woon ci ma sëñ ma Lamine Sarr mi nga xam ne boobu boomoon nañ ko, ca la Siré faatoo. Jamono yooyu Gaydel mi nga am ay 20 at jàpp 30 at, mu des ak daara ja. Kon fu ñu doon xool ab juddoom, mi ngi gën a àddina ci ay 1750 yooyu. Bu ñu doon xool at mi mu làqoo, mën naa dem ba 1820 wala 1830 wala 40. Ndax jamono yooyu xayma exact amul, da ngay takk rek. Waaye li wér la ci xayma boo xam ne am na moom, muy 1796 ci lañ xeex cax réew te ci la Siré faatoo. Kooku mooy Gaydel, mu juddoo Ndaam Xaya. Ñu xamul Ndaam Xaya nag, mi ngi ci région bu Louga, département bu Kébémer, commune arrondissement bu Sagata, commune bu Colom Fall. Boo.